Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Kon ñu ñëw rek ci fukkeelu thème bi ak benn, muy 11e thème bi, waaye nag dafa nekk suitu 10e thème bi ñu nekkoon. Ñu doon wax ci wàllu fen. Ñu waxoon ne ci dernier fi ñu war a tàmbalee tey, fen daa am boroom xam-xam yi dañ koo séddale juróomi xaaj, moom la bëgg a wax nii. Moo tax mu ne lakinnahu, waaye moom, mu jublu ci moom fen, xassamahu, séddale na ko. Lii ngay njëkk a jël, xassamahu, séddale na ko. Mën nga jàll baadu zawil ahkaami, lenn ci waroom atte yi, li xamsati aqsaamin, ñeel juróomi xaaj, juróomi xaaj. Mu ne waaye moom fen de, xamal ne lenn ci woroom atte yi, lenn ci woroom xam-xam yi, nee nañ moom daal fen juróomi xaaj la. Moo tax mu ne fa xaala, wax na, jaamian, mbir muy aji boole, laxoo, di ko ñeel, fi adadi sittati abyaatin, ci limub juróom benn bayit, bi nazmin, ci way, jayidin, way aji rafet. Mu ne nag juróomi xaaj yooyu ñu ne moom daal fen juróomi xaaj la, moom sëriñ bi di taalif def na ko nag ci juróom benni bayit yu rafet yoo xam ne boo ko jàngee di nga mën a dégg bu baax a baax lan mooy fen. Moo tax mu wax ne xassamu, séddale nañ, alkadiba, fen, li xamsati aqsaam, ñeel juróomi xaaj. Fa minhu, am na ci, man duubun, bu ñu sopp, wa minhu, am na ci, maa ba nga xam ne yajibu, dana war. Mu ne fen daal, xamal ne am na bu ñu sopp, am na tamit boo xam ne daa war. Mu njëkk laa leeral bi ñu sopp mooy ban. Mu ne man duubuhoo, bi ñu sopp, lil xar bi, ñeel na xare, wal irhab, ak tiitloo, mooy ragalloo ba tey rek, li kaafirin, ñeel ab yéefar, yaa daxu bopp def na ko wor, mooy danga ko wor, danga ko jéem a nax, bil kidaab, ci fen wa, ci fen. Bi jiitu mooy lu mel ni yéefar yi ak jullit yi waroon a daje ci jamono yàggee, xëy na moo taxoon muy wax. Ñu xam ne yéefar yi moom ñoo gën a bari jullit ñi lool, ñoo ëpp ngànnaay lool. Moom mu tasee yéefar yi rek daal dina leen: ah, jullit de, xam naa niñ toll tey, ngànnaay yi nga xam ne am nañ ko, soo leen jàkkaarloog ñoom moo xam naa ne doo leen day, jullit yi dinañ leen fitnaal, dinañ leen gaañ, ngir ragalloo yéefar yi, ngir yéefar yi bañ a ñëw. Boobu mooy bi ñu sopp. Waajibuhu, aji waram nag, mooy bi war, li fakki maali muslimi, ñeel na xob bi alali jullit, mooy fëkk rek lañ ci jublu, wa maali nafsihi, ak alali boppam, xaqiiqa, ci dëgg-dëgg, fi dammin, ci deret, mu jublu ci lu mel ni tuur deret. Bi nga xam ne nag daa war, nit ki sañu koo bañ a def, mooy ku yoroon alalam rek, am ay ñu ko bëgg a jël, moo xam sàmba booy la wala ñeneen ñu mënti doon, lépp lu mën a wax rek ngir alal jooja bañ a dem rek, nee nañ loolu day war. Rawatina sax bu fekkee ñoo xam ne mën nañoo tuur deretam, lu mën a wax rek ci fen lañ koy tudde wala leneen lu mënti doon, ngir alal jooje wala ngir ñu bañ a tuur deretam rek, na ko def. Kon nee na boobu daa war. Mu baaxu bi ñu daganal nag moom, yaa saaxi, yow sama àndaale, lil islaahi, ñeel na defare, baynal waraa, ci diggante mbindeef yi, maa la nga xam ne fii nekk ne min junaaxi, ci anamuk tooñaange. Mu ne nag bi nga xam ne moom dañ ko nañ ko wax sax, dañ koo daganal rek, boobu mooy comme ñaari jullit yoo xam ne dañoo réeroo ci seen diggante, dañoo xuloo, nga dem ci kële wax ay wax naan ko: xam naa diw de moom nee na moom li nga ko bàyyi da koo metti lool, moo tax jàpp na ko, wax fa daal ay wax yu bëree bëri yoo xam ne sax xëy na dëgg, ki ngay wax sax yëgu la. Dem ci keneen wax wax yu baree bari, ngir ñoom ñaar suñ dajee rek, ku nekk rek gaaw jéem a bëgg a nuyu sa morom. Nee nañ boobu moom dañ ko daganal. Léegi nag bi ñu sib moom lay bëgg a wax nii. Mu ne makruhu, ba ñu sib nag, mooy fen wi ñu sib la jubla wax, li zawjatin, ñeel na soxna, tat yi ban, ngir teeyal, li nafsiha, ñeel bakkanam, wala ibnihi, wala boppam, li nafsiha, ñeel bakkanam, wala ibnihi, ak doomam, tahbiban, ngir soppaloo. Mu ne bi nga xam ne nag dañ koo sib, Ci fen mooy ki nga xam ne day fen, waaye lim ci jublu rek mooy bëgg soxnaam gën koo fan, soxnaam gën koo sopp, soxnaam gën koo bëgg. Mu koy wax yoo xam ne xam na ne lii moom naru ko, waaye daa bëgg rek su wéeteeg soxnaam, soxna si defal ko lu ne, wala di bëgg soxna si gën koo bëgg, muy wax ay wax yoo xam ne daanaka du dëgg. Nee na boobu moom dañ koo sib. Xëy na nit ki bu ko defee mën naa bañ am bàkkaar, waaye ñàkkoon kaa def moom moo gën. Muy wax nag juróomeel bi koy jeexal mooy bi nga xam ne moom dafa xaraam, nit sañu ko def. Moo tax mu ne xaraamuhu aji araamam, xaraamuhu aji araama, huwa moom alladi mooy ba nga xamante ne nii qad ulima xameef na ko li xayri ma manfaatin ñeel lu dul njariñ sariyatin buy koñuk sariyatin buy koñuk sariya. Mu ne bi araam moom mooy fen wi nga xam ne buñ ko xoolee ba pare, saytu nañ ko, xool biir ak biti, gis nañ ne sariya moom amu ci benn intérêt, amul lenn lu nit ki tax mën ko mu waroon a mën a fen rek. Nee nañ fen woo moom dafa araam. Kon juróomi xaaj yaa ngi noonu. Moom sëriñ bi taalif nag mu wax waxi boppam, mu ne waxaala wax na xaw mun aw nit ne kulluhu léppam moom fen xabihun aji bon la. Te waxuwa moom sax mooy wax ji fi mashabina ci suñu mazhab, ñu jubli ci mazhabu imam Malik, saxiixun aji wér la, mooy li wér. Mu ne fen daal amul buñ sopp, amul bu dagan, amul moom daal fen lépp aram, benn xeetu fen bu baax amut. Moom te nee na wax jooju sax moom mooy wax ji wér ci mazhabu imam Malik. Kon loolu moo tax bàyyi xel la, kon fen baaxut ci ni mu daanele wax ji noonu. Jeneen wax ji ci ñëw nag, xam naa bi ci topp ci thème bi ci topp rambaaj lañ ciy wax, mooy xëy na yu yi xew ci jamono yi rek, mooy fexe ba jaxase ñaari nit ak noo ko mën a jaxasee, loolu la ñu tuddee rambaaj. Lan mooy àtte baak li ci ajoog nu muy demee ak saafara si, loolu lay wax ci thème bii di ñëw incha allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Daa mel ne xaw naa kii waaye moo ngo.